Gis nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom wax ko ne ko: wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim, wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Di feeg yaa ngi fi ci seen biir, du ma leen mbugal. Kon am na jëmm ñoo xam ne kaaraange lañ ci suuf si ak gox yi ne. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi Buxaari yi nekk li ne: bihim tunsaruna, bihim tunsaruna. Du bu dul mbugal yi nga xam ne ak musiba yi war a wàcc, nga xam ne dañ koy gàttandu, ni ko sëñ bi waxee léegi, gàttandu jañ ko, digal nit ñi loo xam ne itam buñ ko defee dañ mucc ci loolee. Bu dul loolu yi dafa am geneen wet, mooy xeeti ndimbali Yàlla itam ak xéewali Yàlla itam. Jëmm yooyu moo tax suñu borom di ko wàcc, mooy li yonent bi wax ne bihim tunsaruna wa turzaquuna. Am na riwaaya bu wax ne wa turzaquuna. Kon jëmm yooyu kaaraange lañ ci suuf si, di jëmm yoo xam ni ci jamono sëriñ bu mag ba, sëriñ bi jooy na leen ci seenu dem, wax na ñoom ñëpp dem nañ ba jeex, wax seeni melo ak seeni jëf ak seeni tolluwaay. Ca xoqal bukaaw, wax ne xoqal bukaaw ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Wax ne ñoom yay nañu jooy leen seenu dem, maanaam yay nañu jooy leen ñoom ñëpp, ndax suuf si sax da leen di jooy, asamaan si sax da leen di jooy. Mooy li suñu borom wax: maa bakkat alayhimu samaaw. Jëmm yooyu nag sëñ bi jooyoon na leen, waaye ginnaaw bi moom moo sos mbooloo moo xam ni kenn xamut nu ñu toll ci jëmm yu mel noonu. Waaye ñooñee nag dañoo dem bañ fi waaj a jeex nag, ñu bari ci ñoom dem. Suñu dëkk bi bu ñuy fàttaliku dañuy gis rek boo masaa ñun ñi nga xam ne dañ fee gone woo, nga xam ne kër yi yëpp foo dugg rek mën a siyaar sëñ Moustapha Xabsa mu baax mii ci bërëbam bi, mën a jàll ci sëñ Moustapha May, jaar kër sëñ Abdul Quddus, dem ca ku mel ne Cheikh Abdourahman mi nga xam ne moo fi mujj. Ñun ñëpp xam nga dañoo defandoo genn rang rek ci at yi. Moom mi nag moo fi des, maanaam moom sëñ Abdou Samad bi moo fi des. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ku mat a ñaanal la, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla dolli kattanam, dolli ko ndimbalam, defal ko barke ci yëngoom yépp te wuutu ko ci jëmmam ak ci jëf yi. Gaa ñu baax ñi ñoom duñ fi bëgg a toog, ndax adduna dafa xajam. Te Rasul lay waxoon na ne adduniya sijnul mu'mini, ab kaso la ci ñoom. Kaso nag kenn fa bëgg faa toog wenn waxtu. Waaye njaboot gi nga xam ne ñoom lañ fa nekkal, ñoom ñoo leen mënta ñàkk. Seenu nekk fi nun lay jariñ, nun njaboot gi wéttal la ci nun, xel mu dal lay doon itam ci nun. Ba tax na kon loolu mooy moom, loolu laa ci doon tàmbalee, mooy sëriñ bi nañ ko ñaanal Yàlla yàggal ko te dolli ko wér. Sëñ Bassirou Anta Niang keroog bi mu toogee da ko jox liggéey bu rëy ci dëkk bi ci wàllu jàngale ak wàllu xam-xam gi. Keroog boobaak léegi taxawut. La ci gën a doy waar nag mooy lépp moo koy gàddu te du ci boole wax, te du bëgg kenn xam ko. Di toggoo yoo xam ni sax xam naa du bëgg ma di ko wax fi, waaye dafa bokk ci, moo tax ma ne dafa bokk ci desiti mag ña. Lii mu doon waxtaan nag muy ak tërbiye mooy li mën a jagal mbir mi, ndax mooy li sosoon cosaan la. Cosaan li ak tërbiye la woon. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu njëkkee feeñu sëriñ bi da ko waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himmati, na nga leen tërbiye bil himma, mooy ci yéegal seen yitte. Sëriñ bi moo tax mu jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya. Sëñ Mbàkke bu su mu baax ma daana wax ne Mag ñi njëkk ànd ak sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor, nee na ñooñu mos nañ loo xam ni kenn dootu ko mosati, ndax boobu sëñ bi daa amul jot te tërbiye di yitteem te Rasulullahi digal ko ko, mu jaar ak ñoom ci yoon tërbiye goo xam ne nag moom loolu dootu amati, ndax sëñ bi daanaka da leen yóbbu ca xaalub malayka yi, ñu daa am ay fan lekk sax du doon seen yitte, dëkke tudd Yàlla, dëkke jàng alquran, dëkke jàng xasida, di def ay azkar yu bare bare bare, te seen làmmiñ yi du dog ci tudd Yàlla. Mu leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Moo taxoon ñu àgg ci xaal yoo xam ne sëñ mët lem jóg da nga ne am na lu mu ci nettali wax ne ñoom daanañ jàng maanaam xasida yi dañ ko daa def booba bu ñu mësaa jógee ci tool yi, ni ko sëñ Paate Jeng nettalee ci sëñ Basiru Anta ñu wax ko, mooy tool yi moom ak liggéey bi ca la ñu ne ci bëccëg bi, waaye du tax seen làmmiñ dog ci tudd Yàlla. Loolu Xaadima Jaxate sax kala sax firndeel na ko ci xasidaam gi nga xam ne moom la defal taalibe Sëñ Tuubaa yi, muy dongee tërbiya yi nga xam ne moom la ko borom daaru yabaloon. Murabbawna murabbuuna qad gaddu min absaarihim gadda, foofu la tàmbalee. Ay jëmm lañu yoo xam ne foo leen gis maanaam dañuy damm seenu gis, maanaam nuru ñu néew doole itam ci zahir, nga xam ne boo leen séenee da nga jàpp da nga leen di xeeb. Nee na booba daa sàkku ab liggéey, jamono yooyu borom dooroo fi ne, sëñ bi dem ci géej gi, borom door yebalal ko ay gaay. Nee na ba mu leen gisee dafa mel ne araadu atibba, daa mel ne ñi moom ay nit ñu wér lañ yoo xam ni moom wutal leen docteur mu faj leen, dama ragal ne moo gën, waaye moom mënuñu ci tool yi lu bari. Waaye nee na bañ ñëwee ma leeral leen liggéey bi, nee na mu woyof toy ci ñoom, jël seeni sémmiñ ak seeni jumtukaay yi ñuy liggéey wuti tool ya. Nee nes tuut ma léegi yëngu boo xam ni maanaam du yëngu gaa yu néew doole, te neen la ci gën a doy waar mooy seenu gis dañ koy damm, duñu xool lu xaram, te fu waxtu wu ne tam ñu ngi tudd Yàlla, ñu ngi tudd Yàlla. Nee na saa yu demee ba soxna romb leen sax dañuy wëlbatiku wala ñu xool feneen, waaye duñ teg bët mukk seen bët ci lu xaram. Nee na tuuti itam ñu jëf ci tool bi loo xam ni la ma ca bëggoon lépp dama ko ca am, liggéey bi mat sëkk, te xeeboon naa leen ci, jàppoon naa mënuñu ko, waaye neen dañ koo def ci anam goo xam ni gaaw na te mat na te yéeme na. Ci la giñ nag ne watallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw ala al ardi al ida zalzalu l arda. Mooy gaa ñi mën nañoo yëngal suuf si, gaa ñi de seen kaw bu la ci naxee biir gi moom ndekete kattan lañ feese, wala nag mooy kattanu roox. Nee na mën nañoo yëngal suuf si. Jëmm yooyu nag la Sëñ Tuubaa doon tërbiya. Gis nañ sëñ Aliou Ñang mu baax mii dëkkoon fii, nga xam ne moom Cheikh Abdou Khoudoss ñaan mi moom daa nettali ne da koo mës a wax ne moom sëñ bi la ci sëñ mab la jokk woon ba mu daata dem ci géej gi, waaye bi muy dem ci géej gi da ko boole borom Daaru Muxti. Bi sëñ bi ñibbisee nag moom demul fekk ko, daa wéy rek ànd ak borom Daaru Muxti. Nee na biñ dee ba sëñ bi def gànnaar ba def Jolof ba ñëw njëreem, ci la ne ndax Aliou Ñang mi ngi dund? Nee na ñu ne ko waaw mi ngi dund. Mu ne nañ ma ko wool. Bi ñëwee nag mu ne ko waaw Aliou foo nekkoon? Mu ne ko maa ngi ca Ceerno mag ma boole loon. Mu ne ko yow de bu ñëpp defoon ne yow du ma sonn, ndax bu kenn ku ne nekk ca nekkoon ca lañ ko nekkloo rek, fi ne maanaam sëñ bi moom day noppal. Ci la ko laaj ne ko yow de sanc Tuubaa ba xanaa fa la la fekkoon bañ sanc bu njëkk ba? Mu ne ko waaw fa la ma fekk de, booba de am nañ fa ñetti fan lekkuñu naanu ci ñetteel fan ba nag nga indil nu ab xaal nu barkeelu ci. Mu ne ko booba de dama dem ba mu yàgg sama borom xamal ma ne ma gaa ñi ngay liggéeyloo duñu ay malayka, na nga leen jox ñu lekk te naan. Ma gis lekk ak naan xaal boole ko, moo tax ma indi leen xaal. Nga xam ne sëñ moom bay wutoon xel lu ñu war a lekk ñoom wala lu ñu war a naan, te daanañu ami fan it te ñoom it duñ ko soññee, te ñu ngi ci liggéey bi du leen yàqal dara itam ca lañ ne. Moo tax ñu àggoon ci xaal bu kawe. Mag ñooñee ñu amoon pajuk aaju lañ, ñi ci mujj xam rek Mën nañoo bañ a am xaalub àdduna buñ gis nii, waaye luñ bëgg mu faju, aajo bu ñu amee suñu borom fekk la ci, fekk leen ci. Law aqsama ala llahi la abarrahu, ni ko yonte bi waxoon. Xam nañ fii ñoo xam ni suñuy waajur ñoo ñu ko nettali, ñoo xam ne moom kenn ci ñoom koo xam ni nee na daana xëy suba julli fajar ba noppi dallu tuuti, te kër gi du ab dépense du fi am, teewul mu dallu tuuti ba jugaat ci yor-yor bi doo ko wuti nag dëkk ba ngir lijjanti lu mën a def dépense. Te dana indi de, dana indi ñu togg añ, togg reer, bu ëllëgee itam mu defati noonu, dana julli fajar dallu tuuti doo ko wuti dëkk ba jéem a seet ba xam lu mën a, te saa yu demee dana indi. Maanaam loolu mooy fajub aajo. Mooy li ñu wax ne sëñ Mahmoudan waxoon na ko sëñ Paate Sil, yaakaar naa wala ne ko booba dafa wax ne borom Daaru Muxti daa wax ne képp ku mu defar ba mu jag, bu rendi daganoon da koy rendi, ndax du bëgg dara xajamalaat ko ci mbirum àdduna. Loolu ba mu ko waxee nag sëñ Mahmoudan ne ko yéen de da ngeen a yëgul, waaye rendi na leen yéen ñëpp, ndax yéen ku leen gis ci seen melow kaw mii da leen di yéene ab sarax, waaye biir gi nag moom da leen a duy bañ fees del. Kon loolu moo di tërbiya. Tërbiya mooy leer xol boo xam ni la lay jural, loo xam ne yanduru bi nuurillahi taala, ni ko yonte bi waxoon. Mooy la suñ borom waxoon ne awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Leer googee moom la gaañi mag ñi ak kilifa yi ak ñu baax ñi doon def ci téere yi. Leer googee nag jotut ak dara àdduna, leeru biir lay doon. Fa huwa ala nuurin min rabbi. Leer googee moom lañ doon sàkku. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee ñaar la fi bàyyi. Waxoon na ne nun yonente yi kenn du nu doon, leen fi bàyyi dañ ko def ci maanaam sadaqa, maa taraknaahu sadaqa. Wax ne nag nun sunu ndono xam-xam la akuk leer, ku ci am am nga ci cër bu mat sëkk. Xam-xam bi ñaar la, mooy bii ñuy jàng nga xam ne lu ci waay am rek am nga dara ci ndonol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi nag moom la sëriñ su baax si doon jokkalante ba mu agsi ci noonu. Ay nit gis nañ fii mag ñoo xam ne ba ci seen buxuros mujj bi sax ñoo xam ne tey dañuy ànd ak seenu njaboot, dañuy ànd ak seenu njaboot ñëw di tërbiyewu si. Bu ñëwee nekk fi, nekk ci liggéey bi, sëñ bi fam leen teg ñu nekk ca loolee, lam leen digal ñu nekk ca loolee. Ndax ab murit moom la koy jariñ leen rek la, mooy nekk ci ndigal. Sëñ bay jax dara wax ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kenn ci mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa ku ñuy wax Sëñ Abdoulaye Diané, yàgg Sëñ Abdoulaye Diané moom ko tee xam, wax ne ne bi muy door a ñëw sëñ bi da ko féetale ci daara ji, mu toog fi bërëb di jàng alxuraan. Daara kaamil ji am nañu fa sëñ bi féetale woon, xëy na foofa la, waaye mu toog fi bërëb di jàng alxuraan, am taalibe bu ko fekk ne ko yow de téere boobu njàng moom ngay def, maanaam boo bëggee dara da ngay ñëw ci liggéey bi, da ngay ñëw ci liggéey bi te bàyyi njàng moom, njàng moom maywul dara. Nee na loola jaaxal ko, mu dem ci sëñ bi wax ko ko. Nee na sëñ bi ne ko fii, fekk taalibe bi dana ko fii du bërëbub jàng, bërëbub liggéey la. Sëñ bi ne ko fii du bërëbub liggéey, du bërëbub jàng, bërëbub topp ndigal la. Mooy kenn ku ne lañ la digal rek, lañ la nekk loo rek mooy la lay amal njëriñ. Ba tax na kon mag ñi noonu lañ daa def, ñëw ci sëriñ bi di tërbiyewu, di sàkku ngërëmul yàlla. Ndax murit yitteem jenn la war a doon, te mooy wut sàkku ngërëmul yàlla ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Ngërëmul yàlla loolee nag yéen am ngeen tawféex yi bokk ci ña ko doon sàkku. Tey dëgg la sëñ bi wax na tërbiya bëreetut, ñi koy bëgg it bëreetut, ña koy defit bëreetut, waaye yéen ginnaaw xas ngeen ci jaar, kon am ngeen tawféex jooju. Na ngeen ko sàmm te nii ngeen def nii ab soññee la ci, ndax bu doon la war a am am na day penc mi moom day fees dell ci ay jëmm yoo xam ni ay dongay tërbiya la, waaye saal bi sax ginnaaw matul penc mi kon moom moo lay xamal ne kon ak tërbiya bëreetul.
Waaye tërbiya nag ka cay jaar ku Yàlla tànn lay doon ngir mu jaar ci. Te loolu mooy cosaanal diine itam. Fi ne si sunu maam Aadama alayhi salaam, keroog bi muy ñaanal waa Makka, dafa ñaan ne suñu borom Yàlla na nga leen yabalal koo xam ni da leen di jàngal, di leen tërbiya, yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. Suñu borom bi mu nangoo ñaan gi moom daa jiital tërbiya gi, wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba. Loolu la jiital. Moo la xam ne tërbiya mooy jiitu, ndax njàng lu mu rëy rëy bu àndut ab yar ak tërbiya ak i teggin, njàng moomee du am njariñ, du am barke. Nit boole nañ kook xam-xamam toroxal, boole nañ kook alalam toroxal, boole nañ ko lu ne toroxal, ba mu des nag jikko ju rafet ak tërbiya. Kuñ ko def ci moom, kooku moom foo ko fekk benn dana am meloy murid saadix, ndax day woyof, day woyof, day jekk itam liggéey bu ne man na koo def itam, waxtu wu itam ëppale wut boppam itam ci dara. Lu mu mën a am ci àdduna itam teewul maanaam ab dongale doon fu mën a ne. Lay sëñ bay jaxat daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye ji yilif ko ak laxasu yelwaani la yemale. Nga xam ne bu doon ba jiite réew mi itam du tee mu di donga tërbiya rek boo xam ne jekk na waxtu ne ci sippi darajaam ci kanam waaju baax ak nitu Yàlla. Loolu nag kon lu mat a delloo si waat la. Si yëpp ko daana wax ne la mag ña daa am ci sëriñ ba du fi jóg mukk, wutin wi rek moo ci mooy ndax loo wutut doo ko am. Mag ña dañ daa wax ne itam aw wutin aw amiin itam mbir mu ne daa am anam gu am nuñ koy wute, nga xam ne mooy tax nga mën ca am. Kon Mbàkke maa ngi tuub bu baax ci dolliwaat ci kàddu yi dara, waaye kàddu yi sëriñ bi moom jot mat na sëkk. Noo ngi koy dolli ñaanal rek Mbàkke, di nga xamal ne nun moom ci yéen rek la ñuy roy. Yàlla xam na ne maanaam ci bëgg Sëriñ Tuubaa moom moo ci sama sëriñ, moo ci sama sëriñ. Ndax dama gis mu nekk fi ci foo xam ne te moom xam naa sax bëggut wax ji, waaye mu nekk ci foo xam ne moom foofa rek la murit bu ne war a nekk. Loo xam ne dama ko daa dégg sax di ci moom mu koy nettali, ba ma nettali ko ay yoon, ginnaaw bi laa ñëw ne ko maa ngi nettali loo xam ne mu ne ma am nga ci ndigal ci nettali ko. Buy woo de wax ne yow man xiyaam bu ñu fa demee sëñ bu mag bi, sëñ bu mag bi maanaam ak mbaaxam àgg na ci maanaam mën naa wax suñu borom ne ko lépp lu waay def ci safaan nañ ma ko sëf, ñëpp tàbbi àjjana, man ma tàbbi sawara. Nee na waaye buñ ci àggee loolu bu amoon sawara soosé sëñ bi ne moo may dàqal àjjana, ndax nee na àjjana bu fa sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Loolu mooy bëgg koo xam ni bëgg sëñ Tuubaa koo xam ni benn intérêt lalu ko, nga xam ne bëggoo ko ngir bëgg a tàbbi àjjana. Am na ñoo xam ne liñ toppi sëriñ bi mooy bëgg a tàbbi àjjana ëllëg, nga xam ne bu sëñ bi ne woon àjjana bokkutul ci mbir mi ñu dëpp. Sëñ Tuubaa nag bëgg gi sëñ bi wax rek moo ci maye dara, mooy bëgg koo xam ne benn intérêt du ko lal, benn sabab du ko lal, dara du tax lu may ne da nga koo bëgg rek ngir ne mooy Sëñ Tuubaa. Jekk ci fu mu ànd ak yow rek nga ànd ak moom jëm. Loolu mooy tax doo ko yemale rek dara, mooy tax it dara du la ko mën a yàqal. Ku ne xam na ne waxtu wu ne ay ngelaw dana fi jaar yoo xam ne day yàq lu bari ci pas-pas yi ak ci xel yi, di xajamal lu bari itam ci xol yi, xoli taalibe yi. Ngelaw loole nag bu ko bëgg Sëñ Tuubaa, maanaam xol boo xam ne bëgg Sëñ Tuubaa gu mel nii sëñ bi wax moo ko dëkk, dara du ko xajamal, dara du ko yàq, ndax lu nar a dox sa digg ak sëñ bi da nga sànni loolee, ndax dara da ko jël ci kaw suuf, ndax leneen lu la nar a teqale sëriñ bi loolu seytaane la. Kon yal na Yàlla sàmmal nu ko te yàggal ko fi, mu yàgg yenu mag ñi, moo kilifaam yu baax yi nekk ci dëkk bi yëpp ak rakkam yu baax yi mbokk yëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.